Wax sax métier, du ma wax métier tasum xibaar. Damay wax li nga xam ne dañu ko créer ci média di ko woowee chroniqueur. Xam nga, chronique dafa am ay charte yoo xam ne mooy tax nit nekk benn chroniqueur. Nit ki foog mu am benn durée boo xam ne daf koy am comme expérience en tant que journaliste ci lëf. Mais tey ci wàllu politique dañu egg foo xam ni dañuy saboter. Nit ki du tari lu mu jàngul. Nit ki mënuñu koo jël def ko benn outil wala benn arme mu accepté ko parce que nee nga mun na la waxal li nga bëgg. Muy insulter suñu ay institution. Mënoo traité yow en tant que journaliste, mënoo traité institution bi como wala ngaaka wala escroquerie wala ay mots violeur. C'est-à-dire genre yooyu mënuñu ko traité benn institution. À plus forte raison yow da nga koy def xappi quoi ci plateau bi et ton boss te dit merci. Loolu dafa grave, ça doit arrêter, mënul continuer. Fokk ñu jàngat nan la ñuy yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci institution. Doo fi faloo, sa vision bi baaxul, yëpp mën nañ ko accepter. Da nga lajji, da nga échec, ñii dañoo sonn, nguur gi amul pexe, nguur gi amul solution, yëpp dañ koy wax, mën nañ ko accepter. Li nga waxoon askan wi defoo leen ko, da ngeen di yokk dund bi, du loolu ngeen waxoon, yëpp mën nañ ko accepter.
Bien sûr.
Mais di def ay jugement de valeur, ay escroquerie, ay violeur, ay menteur, ay xusma ñàpp, yooyu dafa war a dakk. Wax dëgg Yàlla ak bépp prix bu mu laaj. Khalifa, waxuma la autorité, mais auxiliaire bi nga fekk ci kaw tali bi dong moom autorité la ba nga xam ne am na droit boo xam ne sañoo ko wax ak, am na baat boo xam ne sañoo ko wax ak moom, am na langage boo xam ne sañoo ko tenir ak moom, am na comportement boo xam ne waroo ko am ak moom. Waxuma laa ki nga xam ni mooy incarné institution bi yépp, jiite ñépp, am na baat yoo xam ne waroo ko jëmale ci moom. Parce que maintenant yaa ngi def jugement de valeur. Alors fàtte nga moom lu mu toogee, à plus forte raison bu fekkee li ngay wax du dëgg. Te loolu la ñu nemmeeku, dem leen ci yenn ci ay édito. Pourtant Amadou Ba am na ay journalistes, am na ay chroniqueurs yu bokkut ak Amadou Ba vision. Am na ay chroniqueurs ak ay journalistes yu bokkut ak Macky Sall vision. Mu benn ci man. Mais jamais nga utiliser kaddu boo xam ni da ngay jam institution bi. Mun nga wax ni xoolal doo fi teg tànk, ñimewoo. Li ngay wax du dëgg ci yow. Boo ko ñimee defe ko nii ak façon bu mu man boo ko mën di waxee baax na. Mais ay jugement de valeur, ay violeur, ay escroquerie, ay menteur, yooyu dafa war a dakk.
C'est pas normal.
Loolu nag kenn mënu koo dakkal lu dul autorité yi nga xam ni autorité compétente yi, ñi nga xam ñoo jiite wàllu justice, ñi nga xam ñooy force de l'ordre ñoo ko war a dakkal. Président kenn du ko saaga, premier ministre kenn du ko saaga, nit sax kenn waru ko saaga, à plus forte raison bu fekkee kooku moo jiite. Boo ko saagaa sax ci suuf, mais saaga kaw, c'est-à-dire que loolu mooy faalewu ma leen yéen, c'est-à-dire ñun on amatuñu am réew quoi. C'est-à-dire Sénégal n'est plus un pays. Lu ma neex laay def et lu ma neex laay wax, tous du ma ci fekk. Li valable woon warut a valable, te lii sax nag dafa musta valable. Il faut aussi ñu dànkaafu les droits de l'hommiste.
Surtout.
Nit dafay maandu. Maandu gi mooy boo gisee nit koo xam ni dafa am droit exprimer son opinion, mais amul droit saaga institution. Bu fekkente ni bii nag da nga nekk ku jiite organisation droit de l'homme, li jaadu ci yow mooy ngay génne say communiqué ci ñaari côté yépp. Boo gisee ku ñuy wax ab chroniqueur mu nekk ci benn télé yëkkati ay kàddu yi ŋàññi jëmale ko ci suñu ay institution, li gën a jaadu mooy nga génne communiqué ñaawlu.
Ah, looluy dëgg.
Ni kat telle heure ak telle heure, telle émission ci tel organe, telle personne yëkkati woon na ay propos yoo xamante ni bi jaaduwul, jëmale ko ci ki nga xam ne mooy incarné suñu ay institution. Mais doo ko wax, da ngay bàyyi chroniqueur boobu wax lu ko neex ba police xëy ni ko ciix parce que dafa saaga suñu ay institution.
Nga soog a génne communiqué naan ñu ngi dénoncer li nga xam ne moom la ñuy xañ nit ñi ci wàllu droit de l'homme, li ñuy xañ nit ñi ci liberté d'opinion, liberté d'expression, liberté joxe sa xalaat. Liberté joxe sa xalaat, saaga du xalaat.
Déedéet.
Xas du xalaat. Du loolu la ñu soxla ci nit koo xam ni dafay wax ci média. Il est grand temps ñu jël seeni ay responsabilités, bañ a moytandiku ñi leen di ŋàññi ak ñi am beneen position bu bokkul ak seen bos boo amee ñu dakkal. Am na yoo xam ne ay dérive la. Métier mënoo ko tari te jànguloo ko, nañu waxante dëgg. Tey boo demee ci organes yi, ñi ñuy wax ay chroniqueur yu bëree bëri, ba ci sax ñi ñuy soutenir projet bi. Bàyyi seen xalaat la ñuy wax. Boo amul benn spécialisation, comme par exemple Pape Moussa Sow, nga xam ne juriste la, dafa spécialisé wu ci côté yoon, mun na nekk chroniqueur. Nga am keneen koo xam ne dafa spécialisé wu ci tel domaine, kooku mun na nekk chroniqueur ci domaine boobu noonu. Mais xamuñu ci yow la nga spécialisé wu te defoo sax 3 atu métier. Après tu deviens chroniqueur, ça c'est inimaginable, dañu waxante dëgg. Yow traversé woo benn expérience, c'est-à-dire que nguuru Macky Sall benn at nga ci dund, plus 6 mois yi Diomaye Faye mu nekk 18 mois nga def ko ci métier bi, tu deviens un chroniqueur. Loolu mooy lan? Et tu deviens un chroniqueur di dem demee ak sa émotion. Yàlla boo nekk ci organe boo xam ni kaka moom ab politicien la, di la dicter ay loi, di la wax loo li ko neex. Ngay wax li la neex ak li ko neex moom, nga foog ni daf lay protéger. Bàyyi, njuumte la. Du la protéger parce que moom mënut a protéger boppam. Bu exagéré ñu teg ko ci yoon. Kon jàpp naa ni am na yoo xam ne war na dakk. Boo nekkee kilifa, waroon nangu kenn di la dab ci mbedd di la ñand. Waxin la mag ñee ko doon xaste bu jëkk. Kilifa kenn du ko njand ci mbedd, ñàkk fay daam lay doon. Loolu nag li ñu ci mën a comprendre, Khalifa, mooy Sénégal fi nekk nii, li ñuy wax média, li ñuy wax liberté de presse ak liberté d'opinion. Kaay nag ma wax la ñaar yu denn te bokkuñu lañu.
Liberté de.
Liberté d'opinion ak liberté de presse duñu benn. Bala nga am liberté de presse, dafay fekk organe bi nekk ci liberté, ñi fay liggéey aussi am lu leen tënk ci wàllu kaaraange ba nga xam ni kenn du leen mën a topp ndax njuumte bu leen arrivé ci seen métier. Lu mel noonu taxoon ñu créé benn tribunal des pairs, ñu koy wax CORED. Jëlal benn exemple, man dund naa ko, mais sama sœur Astou Dione dund na ko fan yi. Waa CORED dañu bind Astou Dione benn communiqué, demandé ko et exiger ko mu excusé wu.
Après émission moom.
Après émission mu excusé wu ki mu invité wu. Mais pour lan? Mais pour lan? Est-ce que ñoom waa CORED auditionné nañu la dame? Parce que vidéo bi nga seetaan mënu la jox réalité. Da nga war a déglu la dame nii, da nga koy convoqué mu ñëw nga déglu ko. Parce que moment bi mu def émission, fan la tolloon? Invité bi ko doon vexé, fan la tolloon ak moom? Lan moo tax mu jël position bousculer ko, wan ko ne am naa ci expérience comme yow, mais tëb tëb rek exiger ko mu demander ay excuses pour lan? Pourtant émission ba dafa ëpp audience tey, dañ ko gën a suivre tey, parce que da nga xool ay quelques posts yu ñu def ci Facebook bi, dal ci kaw ndaw si, ñi naan dafa réew, ñi naan dañ ko war a dàq, des conneries quoi. Après nga génne benn communiqué dal ci kaw ndaw si. Xam nga kon tribunal boobu aussi journaliste dañ ko commencé di jàmm. Bokkul ak liberté d'opinion. Tey ku mel ni Omar Faye, ku mel ni Moundiaye Cissé, ku mel ni Boubacar Ba, ku mel ni Babacar Fall Gradex, xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax, Babacar, di ko ziar. Ñooñu am nañu sañ-sañ ci organisation yi ñu jiite ak fi ñu féete ni ay apolitique lañu. Ñooñu seen opinion la ñuy joxe. Sénégalais bi ci boppam am na sañ-sañu joxe xalaatam, mais xalaat du saaga. Quand il s'agit de teg nit ci kaw benn plateau nag di ko woowee chroniqueur te amul benn expérience ci média, musta def journal, musta def reportage, xamul réunion rédaction, xamul lu ñu compiler journal, xamul lu ñu monter reportage, xamul, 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 du début à la fin. Grand waxu grand place donc la man nga teg ko ci kaw plateau muy wax suba ba ngoon jotaayu grand place, ça pose problème, ça pose problème. Ñetti liberté yooyu yëpp, liberté d'expression, liberté d'opinion, liberté de presse yëpp, boo leen boolee amu ci benn benn boo xam ne ci lépp lu ñu la may, donte kenn ku nekk li ñu la jagleel wuute na ak keneen ki ci des li ñu ko jagleel. Kenn ku nekk bi nga couvrir benn bu nekk wuute na ak beneen bi li mu couvrir, mais teewul amu ci kenn koo xam ne jagleel nañu la ci sa liberté ngay saaga institution.
Déedéet.
Mais di taxer nit ki escroquerie, di ko taxer violeur, di ko taxer Cuune, di ko taxé xusma ñàpp, di ko taxé ngaaka, di ko taxé yambar, di ko taxé méritowul fi mu nekk. Yow nan nga mës a gisee président bu peuple am fal ci suffrage exprimé, ñëw jël seen carte d'électeur dem voté ji, fal nit ki, nga taxaw publiquement ni diw mérité wul li ñu ko jox? C'est quoi ça? Kon moom du sénégalais. Kon moom amul droit valablement ci 18 millions sénégalais ni man candidat la. Te yow nga nekkoon fa, man ni candidat la, moom mu ni am courage ni candidat la, indi benn projet, sénégalais yi wóolu ko, fal ko, nga ni mérité wul fi mu nekk. Kan moo mos a ñemee wax ni Macky Sall mérité woo doon président bu Sénégal?
Sénégalais yi ko fi teg.
Ah, kan moo ko ñemee wax? Kan moo musee taxaw ni Ablaye Wade mérité woo nekk président bu Sénégal? Yow nga ni Ablaye Wade mérité na nekk président bu Sénégal, Macky Sall mérité na nekk président bu Sénégal, mais Diomaye Faye mérité wu ko. Nga ni Amadou Ba mérité na nekk PM bu Sénégal, Abdou Mbaye mérité na ko, Mame Madior Boye mérité na ko, Habib Thiam, yal na ko Yàlla yërëm, mérité na ko, mais Ousmane Sonko mérité wu ko. Ousmane Sonko du juddoowul Sénégal. C'est-à-dire caaxaan yooyu, affaire émotion, caaxaan yu bëgg siiw yooyu la ñu war a dakkal Sénégal. Moo tax nag affaire chroniqueur yi ak plateau yi, fokk ñu xoolaat ko. Khalifa, fokk ñu xoolaat ko bu ñu bëggee réglementer yëf yi. Non, parce que trop c'est trop. Mu ngi bëgg a ëpp. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne dañ leen a war a tëjal ay micro.
Waratuñoo wax.
Waaw, bu ñuy wax itam nañu wax waxu wax sa xalaat. Mais quant à toog ñu jox la benn sujet nga da nga ciy def ay jàngat, ay analyse, yow laaju benn expert, waxtaanoo ci ak kenn, mënoo sukkandiku ci xadis, mënoo sukkandiku ci aaya, mënoo sukkandiku ci benn réflexion bu dëgër, mënoo sukkandiku ci sa waxu maam, ni sa waxu papa, ni benn enseignement, ni benn conte boo mën a indi comme exemple. Yow du dara lu dul sa xalaatu bopp donc bàyyi, ça pose problème. Loolu nag, responsabilité yi président Diomaye la ak PM Sonko ak institution yi nga xam ñoo leen wër, comme ñu yor wàllu justice ak ñoo force de l'ordre yi, pour ñu arrêter hémorragie boobu nga xam ne tey mu ngi taañaañal ci Sénégal, nga xam ne jotewul dara ak liberté de presse, Khalifa.